Di gaaw wax dama ne la champion pur la.
Bu ma la dëbboon col léegi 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 nga xam ne maa la ko dëbb.
Événement exceptionnel, événement de dimension planétaire. Dimanche 30 juin 2024, Arène Nationale. Gris Bordeaux Fass mooy jàkkaarloo ak Ama Baldé, derby Fass Pikine. Ada Fass moo ci bëre ak Gouye Gui. Zos war ci jàkkaarloo ak Liss Ndiago. Gackou 2 war ci jàmmaarloo ak Boulal. Armée war ci bëre ak Ndigal. Tafa Gueye numéro 2 moo ci laale ak Papa Boy Djiné. Bou Siteu war ci bëre ak Papa Bari Bari. Hôtel Dior moo ci jàkkaarloo ak doomu Kajoor. Boyka war ci bëre ak Tafa Gueye Junior. Bébé Ama mooy jàkkaarloo ak Kiroukou numéro 2. Bés boobu Albourakh Events fas yéene ci def lu am solo. Tribune découverte 6 000 francs lay doon, couvert 15 000 francs, annexe loge 30 000 francs, loge 60 000 francs. Mbokk yi, Albourakh Events nee nañu bés boobu benn télévision du ko wone, waaye ku ko bëgg a seetaan da ngay dem ci wido.tv. Code yi nag commencé nañ ko jaay, 5000 francs lay jar bu dee Sénégal, 14 euros 99 des diaspora. Mbokk yi, bés bangook dimanche 30 juin 2024, Arène Nationale, Gris Bordeaux, Ama Baldé, derby Fass Pikine, Ada Fass contre Gouye Gui, Zos, Liss Ndiago, Gackou 2, Boulal, Armée, Ndigal, Tafa Gueye numéro 2, Papa Boy Djiné, Bou Siteu, Papa Bari Bari, Hôtel Dior, Doomu Kajoor, Boyka contre Tafa Gueye Junior, Bébé Ama ak Kirikou. Événement boobu bu leen ko kenn nettali, lamb ji dina jaax, dina neex, dina bari surprise.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel fii ci Albourakh TV Events. Ñu ngi am mbégte kon àndaat comme ni ko defee saa su ne. Tey nag dañoo ànd ak ki nga xamante ne ni mooy Wuli, ambassadeur li nga xamante ne ni mooy original ak li nga xamante ne mooy Cobra, boisson énergétique bi nga xam ne guddiñ toll nii mooy yëngal réew mi, mooy boisson bi nga xamante ne nii moo amul benn effet secondaire. Heure bu la ne mën nga ko naan, mi mag di jigéen, mag, jigéen, góor, ñëpp mën nañ ko utiliser heure bu la ne. Tey nag ñu ànd ceeg ki nga xamante ne nii mooy Ndigal, champion mag mu jëm bis am solo. Ñu jox Wuli rek mu daal di leeral li nga xamante ni mooy waral tey teewaay bi ak teraanga yi nga xam ni waa Cobra ànd na Cobra ak ki nga xamante mooy original ñëw indi ko, Ndigal.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Albourakh ñëpp di sant yàlla. Tey nag Ndoukoumane groupe ñoo ma yónnee en tant que seen ambassadeur. Man Wulli Wulli waat may ambassadeur Ndoukoumane groupe. Ndoukoumane groupe nag ñoo fi andi bu boisson énergétique Cobra, ñu andi fi aussi jus original, ñëpp xam nañ ko. Mais fii mu toog nag caat baa ngi nii muy original. Non, muy Cobra. Cobra bi nag la waa Ndoukoumane groupe andi. Ma bokk Sénégal gépp ngeen xam boisson énergétique biir Cobra bi nga xam ne Ndigal xam na ci dara. Képp ku ko ñamul laa yërëm, waaye bés boo ñamee boisson Cobra dootoo naan beneen boisson énergétique. Sénégal dafa bari ay boisson énergétique, ku jóg andi boisson bu bon, waaye boisson biir Cobra Ndoukoumane groupe andi ko, mu jóge bu Arabie Saoudite. Ku xam Arabie Saoudite xam leen ci sel, xam leen ci ñàkk caaxaan, lu wóor lu sel la ñuy liggéey. Mu ñoo liggéey Cobra bi Ndoukoumane groupe, sunu papa As Ndaw dem jëli ko Arabie Saoudite andi ko Sénégal, bëgg Sénégal yi bés liggéeyee ba ngoon bu nu ko naanee ne coj. Boo amee stress naanal, boo bëggee puissance naanal. Am na nag loo xam ne dama ko rusa wax, mooy boo reeree ba suur naanal. Loolu daal laa yem. Bii daal ku ko ñam di nga taxamte ku muy Cobra. Sénégal Cobra ñëw na Sénégal, seen boisson énergétique Cobra, Ndoukoumane groupe andi na leen ko. Ambassadeur baa ngi nii. Tey nag nu ñëw ci Ndigal. Xam nga Ndoukoumane groupe lu mu wax rek da koy def. Keroog signature contrat bi mus sol nag original si bu baax bi, si bi nga xam ne moo xew ci jamono, da ngay naan di yëy, di naan di saqami. Lii mooy original. Sunu papa Père As Ndaw ne may na la 300 000 francs pour nga préparer ko sa combat. Te man ñu ànd ak sunu hôtesse bii di Fama Mbeng. Xam nga Ndoukoumane groupe dafa am ay hôtesse, bu ñuy dem ñooy ànd, ñu ànd ak Fama sunu hôtesse bi. Di sant nag le directeur commercial Aline Badara Gueye, nekk sama rak. Tey ñoo na an, mais mu yebal ma ne ma demal ci Ndigal yóbbul ma. Loolu mooy liggéey bu directeur bi jàppee, Man ambassadeur bi lay yebal. Kon Aline Badara Gueye, directeur commercial Ndoukoumane Group, ñu ngi lay sant. Liggéey bi rafet na, sawar na, xele la, baax na, bay na kaf, bay na jàmm, bëgg na liggéey, mën na liggéey. Aline Badara, jërëjëf. Comme dañu maa yónni, comme dañu maa yónni, comme dañu maa yónni ndigal, 300 000 a ngi nii. Dajil beneen paquet bi ma daji woon, war naa jeex. Daji naa, dajil ma bi 20. Nu ko mairie waxaate, 40 ca ndawtal la, 60 ci combat bi. Yal na nga am ndam.
Amiin, amiin.
Yow laa faral parce que ki muy bëreel daan na ma.
Dinaa la fay.
Damaa bëgg ndigal nga fayul ma.
Dinaa ko wulliw daal.
Ba muy bëreeg mbay guy gi, dama noon mbay guy gi fayul ma, mbay guy gi fayul na ma. Pare gu ma ci moom.
Doyal ko.
Parce que damaa merloo woon. Daanaatal ma ko.
Dinaa ko daan.
Te balaa nga ko daan duma ko. Moo tax dimanche ma bëgg nga naan Cobra bi doo son dum di ko duma, di ko duma, di ko duma, di ko duma ba mu son nga jàpp ko daana ma ko.
Incha Allah noonu la demee. Maa ngi lay sant Wuli, di sant tonton As man As Ndaw Ndukumaan.
Borom Ndoukoumane Group.
Sama nijaay la. Ah. Loolu si xamutoon. Lamb ji maa ko tëgg, maa ko sponsorisé, ndax sama maa ko tëgg muy Baye Ndiaye.
Waaw.
Ñu bokk ndey ak baay.
Waaw.
As Ndaw tëgg ko di sama nijaay, sama yaay nga ne wax na ma si moom loo xamante ne lamb jeexat, mais à part lamb ji dinaa ko découvrir, dinaa ko leeral, dinaa ñëw Ñu leeral ko.
Yow ngay ñëw. Dëgg la.
Mais kii dama see xam lu bari. Wallaahi waxantuma si, billaahi la si démb rek entraînement moom laa naan contact, kenn mënu maa yëngal. Sonnu ma, du ma sonn, du ma ko naanee, du ma sonn. Mais damaa dégg ne tamit mën na si bii boor, mën na see bee boor nag wóoraguma ndax essayé gu ma ko.
Ndax di nga am
Mais su ma bëree ba pare dinaa essayé bee boor.
Beneen boor bi.
Beneen boor bi kees laay dugal sama rondal rek.
Cobra bi.
Su ma reyee pare naan ñaar.
Ci biir boor.
Waaw.
Mais ndigal ngay préparé combat bu am solo ci diggante ak armée.
Mais dañu fekk ko fii ci Juma Njaay.
Cobra. Non, dina ñëw si loolu.
So kii Kii mooy yaayu combat bi. Parce que depuis ay mois ngi nii mu fat ma këram.
Loolu wax na ma ko.
Wallahi di ma njoñal ay Armée moo amul sens.
Nekk la jox. Amul chance.
Ndax fi combat bi taree ba ma entraîné ba sama biir bi commencé gonflé, kii ñëw.
Waa kër Baye Aliou Ndiaye ñi nga xam ne ñoo bëgg ndam.
Wallahi ñëpp a ngi sama ginnaaw di ma jàppale. Moo tax armée moom wax dëgg Yàlla dafa lekk coow. Waaw. Waaw, Zador a ngi.
Zador a ngi nii.
Man ceeb Zador laay lekk.
Waaye
Naan wa ataaya Zador. Naan Cobra, gis nga kii. Man
Te ceeb bi diwlinu Zador dañ koy toggee.
Waaw, diwlin Zador, ndoxu Zador bi nag. Waaw, dégg nga loolu. Dégg nga loolu.
Tey Aziz.
Dégg nga loolu. Moo tax kon armée moom amul benn sens ci combat bi. Amul benn sens ci combat bi.
Lekku ceeb.
Lekkul ceeb Zador.
Naanu ataaya.
Naanu ataaya, naanu jus Cobra.
Naanu
Ndax Cobra bi balaa romb géej waaye jëm Malika day jeex. Day jeex. Moo tax maa ngi gërëm nag waa Ndoukoumane groupe yëpp.
Mais balaa ngaa gërëm, dama ñëw ngay préparé ko ku mel ne armée. Nga préparé ko adversaire boo xamante ne nii vivacité bi rek nga choisir li nga xamante ni mooy Cobra. Lan la?
Billaahi lazi ba bi soufflé, balaa arbitre bi soufflé naa taxaw si digg géew bi yëkkati Cobra naan ko. Teppet laa koy def nii si géew bi ni ko nii.
Naanama lii.
Naan na arbitre soufflé. Ba arbitre soufflé maa ngi ci kawam. C'est Sénégal, xam nga man dama am sama bëree dafa yéexoon. Ñëpp gis may xaar. Su ma naanee kii la ñuy xam ne Cobra moo may force ak fond boo mën a dalee si kaw armée. Te bu arbitre soufflé maa ngi ci kawam.
Yaay daan.
Déggoo ma de. Kii laay naan dal ci kawam, du ma xaar.
Cobra bi lay naan daan ci kawam.
Te man xam naa fa la Sénégal yëpp jógee kuy bëree naan Cobra, parce que nañ gis ndigal, beneen ndigal ak beneen facette ak beneen Sénégal. Su ma bëree armée ba pare ngeen di doxee découvrir lan mooy Cobra. Waaw.
Kër Baye Aala nga taxaw, kër Baye Aala, kër gi Al Amin dafee ñëw.
Waaw.
Sëñ Mourtala ñëw fi.
Waaw.
Nga fekk fi ceebu Zador.
Rek Aziz.
Ñoo tëgg làmb ji. Maay rek ko Aziz, man du ma génn télé, yaa ma tax a génn télé. Man xamoo leen ma. Waaye kii damaa may njëkkee. Sama jeeg baa ngi ci biir ndigal Njaay.
Ak ñoo bokk ndam.
Kii ndangur la. Kii ndangur la. Ak xellere Njaay ga sama maam Ali ma jigéen jóge. Ibra Njaay baayam mooy borom ale Papa Gueye Fall, kii Ndakaaru boole wuñ de. Barki yonent bi. Ma ca taqrib arma am nga problème.
Dégg nga loolu.
Cey Jasmine.
Waaw, dégg nga Jasmine bi, dégg nga sa Jasmine ba yëkkati loolu.
Waaw, yëkkati loolu.
Moo tax.
Waaw.
Kon ñun suñu xel dal na. Li des mooy ñaan Yàlla fa ñu cat.
Waaw.
Tey ba Ndoukoumane it li may wax dama siy xaabaabal parce que ñii dañoo nekk ay jàmbaar, ndax mbër mi pare combat fii toll fii bu li jaar na si làmb xam na. Nga fekk kook 300 000. Dimbali nga ko ndax kii dañuy wër kër yu bëri soo koy dajale. Tonton As jaar fa rek romb la ak moom. Waaw, boo ko si nga xëy na fii ba làmb ji fi ne vitamine kese laay doon man.
Am nga original, am nga Cobra.
Bon, moo tax man dama leen sant di leen gërëm. Di wax ne Sénégal tamit nañ consommer local.
Waaw.
Waaw, li njëkk si réew mi, waa réew mi di góorgóor, ndax tonton As am na alalam, su ko neexoon mën a defee ko leneen.
Dëgg la.
Tëdd si appartement am jàpp ñàmburam, mais bëgg a dimbali Sénégalais yi, bëgg ñoo dimbali.
Bëgg a dimbali suñu mag yi. Kii tey lii mu ko defal, ñun mbër yëpp la ko defal. Ñun mbër yëpp ñoo war a jug takku jàppale Wouly ci liggéeyam bi ñu ko jox mu réussir ko. Te man ndigal à part de aujourd'hui, lépp lu ma mën si publicité, yéen site yi may jël si nag, site bi ma jël seeti original laay sol.
Wala Cobra.
Wala Cobra. Soo ma mënee vidéo nga vidéo, boo mënee vidéo nga avancé.
Am nga fu la.
Utal ma set bi.
Jeex na.
Wallaay, émission bu ma defati Moom laay sol, moom laay sol ak original des si émission.
Yàlla may ñaati set. Yal na nga am ndam.
Jàllale amin, yàlla na ko yàlla boole ñëpp. Yàlla na yàlla doolu sutura si, yàlla doolu xewal gi. Di gërëm te waa Alburax am ma seen fay, xam nga si laa bokk, man ak yéen, yéen ñoo far. Xam nga dinaan làmb ja, yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm, réussite totale. Di ñaan ñëpp jàmm. Waaw, di masaw gars yi, sama fans yi, xam nga gars yi nga ko bëggoon a gën a programme yi, fans club bi yëpp génn bongo yi ñëw, mais man maa génnoon xaw leen a tardel, moo tax sañu ma wax sax wax yenn wax yi moo tax. Mais daal ñu ngi jégaluwaat baax, di ñu sama yaay ngi toog, sama jabar, ñëpp ñëpp ngi toog, bëggoon a yëngal, mais maa nañ ko def mu sedd rek.
Ki ngay bëre ragal la.
Tapel la.
Du gis ku tapet la.
Billaay dëgg.
Dooral ba xool, yaa ko doole.
Barke yàlla.
Yaa ko fit. Yaa ko daka bëre.
Jeex na tàkk. Maay daan te maay daan.
Te yaay daan.
Incha allah.
Mënta daan kenn, tapet la.
Tapel la.
Amul jàppale, amul dara.
Amul dara. Te ba xaa yëf 50 000.
Dana ko sarax. Sarax.
Su ma amee ni moom naa ko yëf 50 000, dimbali ko parce que xam nga ne as ndukumaan ñëpp xañ nañ ci.
Soxla baax.
Waaw, billaay wallaay, xam nga ñun ñëpp ñoo far quoi. Di gërëm tamit sëñ Abdoulaye Diouf mais ma àndal, xam nga mooy boo ko waxee dama pressé, moo taal otoom. Baye Abdoulaye Diouf, waaw, xam naa fexe ngeen xamante ne ñaar Waaw, xam nga di gërëm tamit sama gars yi, ñoom Baye Laat, Cheikh Sow, ñëpp quoi.
Sëriñ bu mag laa na.
Xam nga waa mafia bi. Zé, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, Balla Diagne, xam nga sama gars yi ñoom petit. Ñëpp waa Géejawaay yëpp, Cheikh Sow, Séeri Juma Ndiaye.
Kii ma yegg ma.
Waaw.
Ak a bokk jëkkër ja.
Kii xarit jëkkëram la. Xam nga maa ngi gërëm ñëpp quoi, di wax ne daal ñu ngi waaj te incha allah rabi danañ gis beneen ndigal, ndax isaa yi ki ne sama ginnaaw moo tax ma am fit muy Cobra.
Cobra.
Waaw.
Naan xam nga Cobra.
Kon rendez-vous dimanche ak Cobra.
Kop. Kop kop.
Cobra.
Waaw.
Bu ma di gaaw wax, dama ne la champion pur la.
Bu ma la dëbboon col léegi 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 nga xam ne maa la ko dëbb.
Événement exceptionnel, événement de dimension planétaire. Dimanche 30 juin 2024, Arène Nationale. Gris Bordeaux face mooy jàkkaarloo ak Ama Baldé, derby Fass Pikine. Ada Fass moo ci bëre ak Gouye Gui. Zos war ci jàkkaarloo ak Liss Ndiago. Gackou 2 war ci jàmmaarloo ak Boulal. Armée war ci bëre ak Ndigal. Tafa Gueye numéro 2 moo ci laale ak Papa Boy Djiné. Bou Siteu war ci bëre ak Papa Bari Bari. Otel Dior moo ci jàkkaarloo ak doomu Kajoor. Boyka war ci bëre ak Tafa Gueye Junior. Bébé Ama mooy jàkkaarloo ak Kiroukou numéro 2. Bés boobu Albourakh Events fas yéene ci def lu am solo. Tribune découverte 6 000 francs lay doon, couvert 15 000 francs, annexe loge 30 000 francs, loge 60 000 francs. Mbokk yi, Albourakh Events nee nañu bés boobu benn télévision du ko wone, waaye ku ko bëgg a seetaan da ngay dem ci wido.tv. Code yi nag commencé nañ ko jaay, 5000 francs lay jar bu dee Sénégal, 14 euros 99 des diaspora. Mbokk yi, bés bangook dimanche 30 juin 2024, Arène Nationale, Gris Bordeaux, Ama Baldé, derby Fass Pikine, Ada Fass contre Gouye Gui, Zos, Liss Ndiago, Gackou 2, Boulal, Armée, Ndigal, Tafa Gueye numéro 2, Papa Boy Djiné, Bou Siteu, Papa Bari Bari, Hôtel Dior, Doomu Kajoor, Boyka contre Tafa Gueye Junior, Bébé Ama ak Kirikou. Événement boobu bu leen ko kenn nettali, lamb ji dina jaax, dina neex, dina bari surprise.